Xalaat.
Nga koy defar.
Ond ci kon ak doomu Sénégal yi ñu yónnee seen ay vidéo ci bésu tay bi.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa D-Média, man la sëñ Ahmadou Ndiaye, dëkk Touba. Maa ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Di li may dénoncé nag mooy ñi nga xam ne dañoo coincé woon Sénégal, jóge woon bitim réew, war a delluwaat, war a dëgg bi ak ni bi seere, nga toog lu wat 4 weer wala 5 liggéeyoo, toog sa kër. Jafe-jafe bu nekk Sénégal yi dund nañ ko. Ñu dem bañ ubbiwaat aéroport yi, ñoo war a delluwaat, ñu leen di laaj ab test 40 000 francs. Man loolu jàpp naa ne état bi ba doon état buy xalaat wala mu am xel, du ko xalaat mukk ci àddina. Man daal ñaawlu naa ko lool nag. Moo tax ma ne woon tey danaa ñëw D-Média dénoncé ko, di ñaan président de la République mu yërëm leen, ndax ñoom kat li ñu représenté ci Sénégal bari na lool, ndax Sénégal bu accès fii, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ko fi accès. Liñ fi dugal ci ay milliards par at, kenn xamul nu mu toll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe des médias, na ngeen yendoo. Te ma dégg ñu ne am nañu ak juboo ci dañ leen di bàyyi ñu bay ren ba déwén ñu door a seet solution. Ay waay, baykat amul lu mooy suufam di ci bay. Arme bu mu mën a jëfandikoo suuf dong la ci. Léegi nga bëgg a jël suufam jox ko koo xam ne mi ngi doon yëngu ci leneen ak leneen, macha Allah, nga xëy bëgg a éliminer ñee, ndóol gi di gën di avancé jëm kanam. Ku bëgg a xëy bëgg koo xañ suufam, lu mu mën dana ko def. Waaw, yooyu yëpp ay nax la rek, ay bay ren ba déwén nangam nangam. Dundu doomu aadama yëmut ci mel naat, wala dañ leen a garanteel ne nawet bii nii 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 mën nañ cee récolter loo xam ne mën nañ cee dund seen ngir dund. Daa bu leen ko mën a garanteel de xayrun. Ay jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dëkk département Médina Yoro Foulah, commune de Bourkou. Ñu ngi fii gisuñu fi dara dara daal, gisuñu ko fi lu fi nguur gi def ak loo xam ne loolu ñu fi nekkal nguur gi def nañ ko. Département Médina Yoro Foulah, Sénégal bu Sénégal daj, mooy département boo xam ne amul benn métro goudron bu fi am. Te teg si ñun suñ commune bi 59 village la, du dara, amuñ daal dara. Ñun daal buñ feebaree, ñi si ëpp Gambie la ñuy dem faj, buñ demul Kolda, Gambie lañ mën a dem faj. Mun nga fi loo fi gisee rek, waa dëkk ba wala waa gox ba ñoo jéem a jàppale seen bopp, def ñu ñëw dugal ci seen loxo, waaye amul lenn lum réagir dara, du nguur gi, du ñu fi nekkal nguur gi.